Boobu moo répercuté wu ci Diamniadio Sénégal 2050 bi mu koy jox li nga xam ne moom mooy référentiel bi.
Am na solo.
Yal na leen Yàlla jàppale daal, Yàlla bu yaakaar tas.
Amiin, amiin, jërëjëf Ngoné. Ibrahima, lan moo la gën a marqué ci at mi?
Waaw, li ma gën a marqué mooy keroog bi ma seetaanee président Ousmane Sonko Assemblée nationale. Émotion bu rëy laa ko seetaanee assemblée, parce que assemblée boobu.
Mooy DPG wu barki.
Waaw, moom dafa souffrir, am fa ay humiliation, ñu fàttali ko ay gendarme dugg fa, bëgg leen génn, ñu yàgg leen fa néewal doole biir Assemblée nationale. Moom peuple bi la représenté foofu, dafa nekk lieu bu symbolique. Ñu yàgg leen fa néewal doole, néewal doole boo xam ne kenn rafetlu ko. Ñu gis comportement bi nga xam ne moom la député yi amoon ak àndal nag Macky Sall doon am vis-à-vis de Ousmane Sonko, maanaam di ko humilier, di ko saaga, di ko toroxal. Loolu nekk vraiment loo xam ne nii lu ma marqué la. Bu ñëwaatee ci beneen posture, taxaw di def déclaration de politique générale am, loolu day def njeexital ci ñun. Ak it bi nga xam ne moom la son excellence demee ci guide religieux yi di leen seeti, image boobu it marqué na ma. Li tax mu marqué ma mooy olof dafa ne nit de bu ñu xësee ba yàq sa der fenn, mënoo dem fépp nga ne man de li ñu may tuumal defuma ko. Te loolu mooy li daloon président Bassirou Diomaye Faye, dal waa Pastef ak képp ku ànd ak Ousmane Sonko. Ay nit ñoo xam ne seen yéene rafetul, solo nañu seen dàll dem si kilifa diine yi, wër fa, yàq seen der ba jaratuñu dara. Olof nag dafay wax ne bu ñu yàqee sa der, sa jëf ak sa doxalin mooy weddi tuuma. Keroog président Bassirou Diomaye Faye bi mu ne salaamaaleykum Touba, simmi tànkam, sol grand bu weex bi, loolu vraiment sama rongeñ sax tuuru na bi ma koy seetaan, ndax yar gi, teggin gi, ba sëriñ si ñoom seen bopp, Yàlla daal àtte na leen ak seytaane yooyu nga xam ne ñoo doon yàq seen der ci këru diine yi. Ñu dem fa aussi, ñu dalal leen dalal bu mucc ayib, lu kawe njortu doomu aadama am nañu ko seen diggante ak diine yi. Kon loolu dafa wane ne ñoom xam nañu ne diine am na solo si réew mi, xam nañu ne sëriñ si war nañu leen fonk, war nañu leen jox seen wàccuwaay. Moo tax bi ñu ñëwee dox nañ ci këru diine yëpp doxin bu rafet boo xam ne maanaam kawe na njort, kenn xalaatew ko woon noonu. Te loolu rek mooy Sénégal. Mu nekk lu ma marqué. Jeexital bi mooy Macky Sall, anam bi mu génnee ci palais bi mënoon na gën a rafet, mais si 1960 ba léegi kenn mësul gis président bu def passation de service génn ci palais bi façon boo xam ne daal rafetul, ba pare di daw di làqatu génn réew mi, ñimeetoo fi teg sa tànk. Loolu it nekk na lu ma marqué par Ablaye Wade jóge na fi nekk ci réew mi di ñëw, Senghor ñëw fi, nangam nangam, mais Macky Sall maanaam ni mu génnee ci réew mi moo ñaaw. Loolu dafa tekki it ne jiwul sénégalais yi lu rafet. Bu leen jiwul lu rafet, sénégalais yi am nañu kóllëre, am nañu ngor, mën nañu teraanga te xam nañu ko, boobaa dinañu ko defal. Kon lii it day wane kéemaanu Yàlla feeñ na fi, ndax ku xool nit ko sonnoon démb doonul président, mu jël nit def la président ci 10 fan. Loolu kéemaanu Yàlla suñu borom ak ne Yàlla moom mooy tabb président, Yàlla moom mooy joxe ndombal tànk ku ko neex. Kenn mës ta xalaat ne son excellence mooy doon président de la république. Kon loolu ñun ñi di ay jullit war na mën def njeexital ci ñun, yokk suñu ngëm ci Yàlla, mais également jox espoir jeunes yi, nga wane ne àdduna fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Jafe-jafe yi mën na bëri, mën nga sonn trop, mais maanaam Ousmane Sonko dafa jàpp affaire bi sans relâche, di xeex, di xeex. Xeex boobu moom la ndaw ñu war a jàng ci moom: xeex pour sa avenir, xeex pour sa teranga, xeex pour am lépp, xeex pour am Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne jàng nañ ko ci mbir bi bu baax. Di baalu àq ñëpp ñoo xam ne tooñ nañu leen, def nañu ay njuumte ci plateau yi, ñi ngi leen koy baalu àq fi gën a sori si suñu xol, di leen jox seen respect ak seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom ci barke yaa waxaabu mu may ñu fekke ko at yu bëree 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 bëri. Utile ak agréable bi dafa am solo, àdduna amul solo. Yi ñuy def nii ci plateau bi, toog foo ree, loolu fii la rek, mais nekkuñu nit ñu ñàkk fayda. Mais àdduna nit da ngay oyof, da ngay neex deret, da ngay maslaa ak doomu aadama yi. Loolu ya teg yàqul dara sa cër, yàqul dara. Te loolu dañ ko bés dina ñëw ñu yeew ñu 7 mètre percal, sang ñu ba ñu set, suñuy mbokk jiital ñu, ñu yóbbu ñu ca armele. Moo tax Serigne Touba ne nit boppam la am, ay mbokkam, alalam ak ay jëfam. Te mu yàgg mu néew, muy guddi muy bëccëg, ala kulli haal billaahi dinañu fi naani armele. Mais bu ñuy dem, nañu dem ci anam yu rafet yoo xam ne bu nit ñi duggee gis suñuy vidéo, gis séquence yoo xam ne ñun dañ leen daan bégal. Loolu mooy li ëpp solo. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf, li nga wax am na solo. Alors Fary.
Waaw, bon, je pense que pour ne pas sortir du registre rek, dafa am benn bés boo xamante ni man touché na ma lool, daf ma frappé. Ndax comme ni ko Ngoné waxee, ñu ngi nekkoon en pleine campagne électorale. Bés boobu maa ngi àndoon ak convoi bu Khalifa Sall Pour le compte de E-Media, parce que foofu laa nekk durant des mois en tout cas di def presse écrite. Ñu nekk en tournée di couvrir li nga xam ne mooy campagne Khalifa Sall. Ah, E-Media si fa laa nekkoon. Non, du tout, du tout. Fa laa nekkoon pendant des mois. Si après vers 16 17 heures comme ça, j'ai eu écho que y a possibilité Ousmane Sonko, Diomaye génn. Mais bon, comme vous savez, côté boobu noonu, gars yi ñoom genre info yooyu noonu soxalu leen quoi. Donc biñ ciy waxtaan sax, da ngay sentir benn réticence wala benn changement de paradigme boo xam ne xew na seen kanam. Ñu ngi nekkoon ci dëkku ex kii nii, ah, nu mu tuddati, Abdou Diouf, non, non, pas Abdou Diouf, Ousmane Tanor Dieng, dëkkam ba la ñu nekkoon, Nguéniène la ñu nekkoon. Je me rappelle très bien de ce jour là parce que bi affaire bi amee, bi ma jotee info bi, ma am ku ma ci waxtaanal, waxtaan bi xaw a jóg, gars naan waaye non, nii waruñu génn nii, xam nga rek débat boobu noonu. Après man j'ai été estomaqué, ma demee attends, lan moo war a tax tey ñu bañ ñi génn? Par la suite ma toog ne ah, lu ci mënti am, nañ toog xaar. Vers 20 heures, 21 heures, tak bombe bi éclaté, gars yi génn nañ. Tombeek ñun ñu war a jóge Nguéniène dellu si waat Dakar, parce que dañoo waroon génnaat nag benn génn bombe nañuy wër Sénégal. Mais bi ñuy ñëw, tu sentais que ñoom ça ne les arrangeait pas, parce que seeni débat, seeni expression faciale ak yu ni mel si noonu am la découragé carrément. Après ñu taxaw, mais gis nga booy ñëw, wallahi Yàllaa ma tiim, oto bi li ñuy dugg si Dakar yëpp, ñi ñaa ngi riir di daw, jëluñu oto de. Pont Foire bi fees dell ki nit yoo xam ne ba fàkk nañu di dem si jëli si kër góor gi, jël yoonu VDN bi mooy Yacine Thiam bi, BRT bi, continuer. Non, xoolal image yi, dama koy gis, ma ne mais attends, il faut se poser la question, sénégalais lan moo leen war a yëkkati? Parce que lii nekkatul kese far, parce que bu nekkoon far kese, am na ñu bëri ñoo xam ne far nañu ba jeexal, mais lii jaralu leen ko. Mais lan moo war a jaral tey jeunes yi, ces milliers de jeunes di daw riir foo xamante ni wóoru la sax di nga fa fekk ki ngay seeti? Après, avec mon téléphone, mooy suivre en même temps live bi, parce que boobu dañoo xawoon a guddee, parce que il était 23 heures, minuit comme ça. Mais nit ñi lu ñuy gën a avancer, tali bi li ko baare yëpp du oto de, mais ay nit ñoo baare oto tali bi. Wallahi ñun balaa ñoo dugg ci Dakar, c'était tout à fait un problème. Jour boobu après dama toog ma ne waat il faut que maintenant nag ñi ñi nangu benn affaire: Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, seen génn boobu c'est historique pour l'histoire du Sénégal, surtout l'histoire politique. Te je pense que foofu noonu la lu bëri tàmbalee ba tey. Le président Diomaye falu na, le premier ministre Ousmane Sonko mu ngi fi, El Malick Ndiaye président de l'Assemblée. Loolu yëpp foofu la jógee. Moo tax mu nekk bés boo xamante ni wax dëgg Yàlla man daf ma marqué lool ci li nga xamante ni en tout cas mooy histoire politique u Sénégal, ndax pour une première fois nga gis koo xam ne génn na à 10 jours des échéances, battre campagne wër Sénégal, en tout cas avec toutes les stratégies yi nga xamante ni teg nañ ko pour barrer leen la route. Mais finalement jël nañu li nga xamante ni mooy état du Sénégal. Tey ñu ngi doxal na nga lañ ko bëggee. Xanaa dañ leen di ñaanal Yàlla rek, la nga xamante ni tey Yàlla jox na leen ko, ah, yombal leen ko. Ñoom i tamit espoir boobu nga xamante ni nit ñi teg nañ ko seen kaw, ah, di ñaan Yàlla ñu bañ ko trahir, parce que sénégalais am nañ ci ñoom espoir boo xamante ni ça dafa dépasser sax entendement bi nga xam ne ñi xam nañ ko. Et je pense que il est crucial pour que ñoom itamit à chaque fois ñuy delluwaat ginnaaw, xool tous ces sacrifices yi nga xamante ni sénégalais yi def nañu ko pour teg leen place bi nga xam ne teg nañ leen ko. Donc loolu sas bu rëy la et ce sera pas facile du tout, parce que ñu ñëpp xam nañ situation dëkk bi ni mu demee. Mais on espère en tout cas que Yàlla dina leen jàppale, sénégalais itamit jàppale leen, may leen doole ba li nga xamante ni bëgg nañu.